Jiitu ma réew 3D, Cheikh Thiam habillé en chemise bleue, pantalon noir ak benn cartable bu rafet, macha Allah.
Waaye yaa may jaay de.
Maa ngi lay siyaar.
Ça c'est la sapologie hein, congolaise hein. Malheureusement. Dañu bëgg maa ngi leen di delloo ziar, cher journaliste.
Cheikh, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa ngi leen di delloo ziar.
Ñu bàyyi la d'abord. Da nga bëggoon a da nga jëla ba doo xaar ñu jëlandoo ko rek, doo xaar mu jëlandoo ko, doo xaar ñu jëlandoo ko. Waaw, ok, waaw, y a pas de problème. Waaw chef, xaaral, xoolal grand, mais une minute rek wala nga.
Dans 2 minutes rek.
Waaw, ok, Cheikh Thiam, mi ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi leen di fay, di leen ziar, di leen jaajëfal ci seen taxawaay. Bu doon ak journalisme Sénégal lu bari dina fi umpale, waaye jamono weesu na foofu. Voilà, situation bi am ci réew mi nag ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Moo tax doy na waar daal, doy na waar. Bu ñu demee ba réewum Sénégal ñuy àgg ci takk der di dugg ci biir barabu liggéeyukaay, rawatina liggéeyukaayu taskatu xabar, di ko jàpp, di ko manote, di ko dugal ci ay oto, di ko yóbbu ci ay commissariat, mooy nguurug Ousmane Sonko delloo nañu Sénégal ginnaaw ci wàllu démocratie. Damay faral di wax ci fan yu mujj yi ma ni climat bi am Sénégal comme climat bi amoon Tchad ci après 2 février 2008, mooy guerru Tchad bu metti ba nga xam ne bu jàllee da ngay gis réew mi nekk ci climat boo xam ne détresse mel ni dëj moo am, doo gis xaalis, oto yi dootuñu daw, nit ñi amatuñu essence. Loolu moo ci nekk. Buñ ci bëggee dolli nag jaay doole dana jaaxal nit ñi, mais du ñu bett ñun ñi nga xam ni xam nañu régime yi nga xam ne régime populiste lañ. Bu ñu accéder au pouvoir ni ñuy def légitime violence, police ak gendarmerie moo ko am. Dañuy bëgg a laqatu ci ginnaaw ñooñee, bëgg a jaay doole, bëgg a xañ askanu Sénégal kaddu, te loolu mënatul nekk ci réew mi. Bu fekkee Madiambal Diagne daf leen a tiital ba fépp fu ñu njorti ne war nañ ko faa jox kaddu dañu fay yónnee police wala gendarmerie, xam naa ci armée la ñu jëmee. Et jàpp naa ni jaratu ko, parce que Madiambal li mu jot a wax ci RFM mënatul wax lu ko gën a garaaw. Xaw ma lan la ñuy ragal mu wax ko, mais am na lu mu wax loo xam ne sénégalais yëpp war nañ cee bàyyi xel. Madiambal nee na dañoo bañ ma wax wala ma wane li muy bëgg a wane, loolu intéressé wul sénégalais, mais li mu jot a junj am na lu ci war a intéressé sénégalais yi. Ndax Madiambal nee na bi mu génnee mi premier ministre Ousmane Sonko dafa woo ministre de l'intérieur muy Bamba Cissé ni ko waroo ko woon a bàyyi mu génn, ndax bu génnee mën naa wax ci contrat yi nga xam ni mu jëm ci mbirum armement dans l'armée sénégalaise, marché bu ñu jox Ndeye Khady Ndiaye. Madiambal la ko wax de, c'est extrêmement important et grave. Et Madiambal yemul ci tudd turum Ndeye Khady Ndiaye. Bu ne woon Ndeye Khady Ndiaye rek mën nañoo jàpp ne dans l'armée sénégalaise peut-être am na caporal wala général wala capitaine bu ca nekk bu jigéen bu spécialisé wu ci mbirum appel d'offre bu jëm ci armée, mais dañu Ndeye Khady Ndiaye bu Sweet Beauté. Mu ne loolu la ñuy bañ sénégalais xam ko. Loolu sénégalais war nañ ci posé wu question. Ndeye Khady Ndiaye bu Sweet Beauté bu justice sénégalaise condamné proxénète, kooku ban légalité la war a mën a am ci dugg ci mbirum marché wu arme bu armée sénégalaise? Ñëpp xam nañu ni 3 at ci ginnaaw nguuru président Macky Sall joxoon nañu fi marché benn Nigérian boo xam ne loolu mooy métier am ci mbirum armée. Mu nekkoon coow lu mel ni tulleeg male. Jàpp naa ni coow loolu sax ci la Pastef accéder au pouvoir, ndax nee nañ ab Nigérian luy yoonam ci suñuy arme. Bu ñu demee ba jël koo xam ni justice sénégalaise nee na day ubbi bërëb di fa teg ay xale yu jigéen di leen jaay, ñu koy jox marché wu armée wu l'armée sénégalaise, kooku sénégalais yi war nañ ci posé wu question. Madiambal ko wax, du samay wax. Jàpp naa ni xaw ma lu ñu bañ mu wax ko, mais mënatul wax lu gën a garaaw loolu. Moo tax dañuy lancer un appel toutes les forces vives, képp ku am kaddu ci Sénégal ci wàllu politique, nga am ko ci wàllu diine, am ko ci wàllu aada, ci wàllu cosaan, maanaam sénégalais bu baax bu sa xel di nàcc, war nga jóg nga takk sa tubéy, ñu jéem a fagaru pour Ousmane Sonko bañ ñoo forcer di ñu yóbbu ci Macky bi. Tout ce qu'il veut, c'est de détruire l'acquis démocratique bi Sénégal am, xor ñooñal ñu ci ñàkk xam, bëgg a brouiller les pistes pour forcer ñuy dem rejoindre Macky bi. Mais gëm naa ne moom mooy rejoindre Macky bi si il est dessus, et loolu laa gëm. Réew mi ñoo ko bokk. Réew mi, wax naa ko tout le temps, ma ni du mas a doon Corée du Nord, sénégalais yi du ñu mas a doon ay nord coréen, Ousmane Sonko du mas a doon Kim Jong Un, Ousmane Sonko du mas a doon Moussa Isaias Afwerki, du ñu mas a doon illettré. Dañuy wax wax ko indi ci nguur gi. Ñun dañuy wax te lim doon wax dara du ci dëgg. Ñun dañuy wax dëgg ba jëlee ko fi. Sénégalais yi nañu jóg, ñu bokk ndey ak baay, ñu defar suñu réew.
Période bii ñu nekk mu ñuy delloowaat ci ay yes. Période bii ñu nekk, boo nekkee dëkk bu mel ni Sud Soudan wala Congo Kinshasa, foofu ngay gis ay policiers ñu def leen ci pick-up, ñu ñëw ak seen i kalachnikov, wàcc ci bureau bu liggéeykaay, di jël kalachnikov yi di ko dóor nit ñi, di leen xupp pour jël seen xaalis. Ku ne woon loolu dina dem ba mujj jamono? Après régime Ousmane Sonko ñëw, ay policiers di dem ci ay télévision di jàpp ay journalistes, di leen enchaîner, di leen fanaanal wala ñu leen di yendal ci ay commissariat. Loolu recul démocratique la et loolu wuruñu ko nangu. Sénégalais yi nañu jóg, ñu am jom, am ngor, am fulla. Bu ñuy jàpp ñun ñëpp di ñu tëj ci kaso bi, ñu dem tëdd te xam ne dina jeex. Fi may daaneele nag mooy kaso bi. Bu fekkee dafa bëgg a utiliser ministre de la justice wala le procureur général wala ministre de l'intérieur di jàpp nit ñi di tëj, dama koy rappeler lépp. Colonel Kadhafi, 47 ans la jiite Libye, daan jàpp nit ñi di leen instrumentaliser, ñuy jàpp nit ñi di tëj. Fan la mujj? Mu ngi ci biir bàmmeel. Saddam Hussein, plus de 49 ans la jiite Irak, daan jàpp lu nit ñi, di jaar ci ay ñoñam di leen utiliser, ñuy jàpp nit ñi di tëj. Fan la mujjee? Mu ngi ci biir bàmmeel. Idriss Déby, 37 ans la dirigé Tchad, jël ñu ko neex teg ci police ak gendarmerie, ñuy jàpp nit ñi di tëj. Fan la mujjee? Mu ngi ci biir bàmmeel. Général Mobutu, 47 ans la jiite Congo. Fan la mujjee tey? Mu ngi ci biir bàmmeel. Ñii ñuy utiliser, ñi yor police wala gendarmerie, yor doole yi légal bu Sénégal, Ousmane Sonko bëgg leen a utiliser pour ñu jàpp nit ñi, nañu xam ne fi ñuy mujjee te Sénégal soxlawul loolu. Du régime bi fu ñëw rek instrumentaliser justice bi di jàpp nit ñi di tëj. Est-ce que ñun waa ma réew bu ñu ñëwee dañoo war a kii organiser, installer guillotine ci réew mi pour dagg bopp nit ñi? Am réew kenn du ko tabax ci loolu. Sénégal dafa waroon a nekk ci 2 at yi huitième archipel îles des Canaries ci développement, waaye ñii ñëw di ñu jëmale ginnaaw. Non, dama am gàcce. Jërë ngeen jëf.
Yaa ngi si jàmm? Ça va bien. Voilà, jaajëfal ko bu baax a baax moom Cheikh Thiam, l'ambassadeur, kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko fii, ne ko kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko fii nii. En tout cas mu nekk loo xam ne ni ñu bëri gàcce lañ ko jàppee, ne ko gàcce, ñu bëri gàcce lañ ko jàppee, ñu bëri gàcce lañ ko jàppee, ndaxte gis nañ ni jàpp nañ ne justice dafa war a def liggéeyam, c'est vrai, mais aussi journaliste war na def liggéeyam sans autant ñu bundu xatal ko. Moom nag Babacar Fall, boo leen demee sur Kewoulo TV di ngeen gis ne l'information est vérifiable là-bas. Moom placé nañ ko en garde à vue. Donc dañuy woy rek jël réaction yi fii nga xam ne ni moo di ci fii nga xam ne ni rek moo di ci police centrale. Mu nekk nag lu doy waar. Moom mi nga xam ne ni moom nag Babacar Fall, li mu def moo di def ab interview ak kii nga xam ne ni moo di Madiambal Diagne, nekk njiitu Avenue Communication. Loolee la def tey, moo ko andi fi nga xam ne ni moo di ni nga loolu moo ko andi tey fi nga xam ne nii moo di ci police centrale. Amat.
Mu nekk loo xamante ni voilà, gis nañ ko, waaye tamit am nañu bare bare ñoo xamante ni ñi ngi wéyandi ngir ñëw fi nga xamante ni.